الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq. Seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw di leen ko defal, ànd ak seen xarit Valérie. Tabarakallahu, mbokk yi, ñu ngi woon ci xare Uhud, wante ñu bari dañu rafetlu waxtaan wi nga xam ne defoon nañ ko fi ci Zajrul Qulub, waxtaan wi ñu waxtaane woon ci fàttali nit ñi xew-xew bu rëy boobu di dee ak yowmal xiyam. Ba tax na itam ñu bari laaj ñaan itam pour ñu delluwaat ci waxtaan woowu, yeggale ko. Mu mel ni nit ñi dañu nekk ci kumpa, ndax lëndëm lëndëm yi nga xam ne mu ngi ci àdduna bi tax na ku ne jaaxle na, ku ne ngi laaj ndax nit bi mu demee ba yëg ne moom mu ngi dund, la mu war a njëkk a laaj moo di ne: min ayna jiitu, yaani fan la jóge? Gannaaw ba mu laajee fan la jóge, danañu ko tontu ne ko yaa ngi jóge ci Yàlla, mu def la xalifaam ci kaw suuf pour nga wuutu ko fi, pour itam nga nekk exemple ci wàllu jikko ju rafet. Ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàlla yónni, dafa ñëw ne: innama bu'ithtu li utammima makarim al axlaaq. Te lañu koy wax rek moo di na wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ndax loolu moom moo di cëru jullit. Kon tabarakallahu, ko wax ko fi mu jóge, dana laaj itam ne: kayfa axya, naka lay dundee fii ci àdduna? Ndax damay dund ni ma neexe, wala dañ ma wutal yoon wu nga xam ne ci laa war a jaar pour dund? Danañu ko tontu ne ko ni nga war a dunde, Yàlla tëralal na la ko ci Alquranul Karim, ndax bi mu yónnee Sayiduna Adam alayhi salaam, wàccee ko ci kaw suuf, daf ne ko: demal, wante danaa la yónnee ndaw, danaa la jox lettre. Lettre ba nag, ni ma bëggee nga dund ci kaw suuf laa ca def. Yàlla mbooleem wàllu dundu doomu Aadama wax na ci, joxe na ci itam ay bëgg-bëggam ne dundu àdduna nii la bëgg mu tëdde ko. Mu ne nag doomu Aadama, seytaane ngi ci sa wet, sa noon la, ndax moo la génne àjjana, moo fexe ba nga dëngoog man, mooy ma wàccee la fii ci kërug nattu gi mu di àdduna. Na nga góorgóorlu nag ba ni ma fi tëralee nga doxale noonu. La la daloon, njuumte ba la daloon ci àjjana, bu mu la dal fii ci kaw suuf. Yàlla teel nañu wax ne am nañu ay noon. Wax nañu ñu ne àdduna noon la, wax na ne bakkan noon la, wax na itam ne seytaane noon la. Jox nañu itam tëralin bu nga xam ne suñu ci jaaree, bu ëllëgee danañu dëkkiwaat àjjana. Mu won ñu yoon wu nga xam ne bu ñu ci jaaree safara la ñu jëm, ndax safara moo di këru seytaane.
Képp koo xam ne ànd nga ak seytaane, bu ëllëgee itam ni nga àndeek moom ci àdduna, moom ngay noonu ngay àndeek moom àllaxira. Te seytaane moom fenn du dëkkuwaayam lu dul safara, wal iyaadu billah. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mu mel ni Yàlla wax na ci Alquran ne: wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka. Yàlla ne dund àdduna sax, boo bëggee mu neex, da ngay fexe ba dëppale kook sama bëgg-bëgg. Nee na ndax képp koo xam ne dund nga ci àdduna dund bu dëppook sama tëralin, nee na sa dund àdduna dana nëtax, sa dund àllaaxira itam dana nëtax. Waaye képp koo xam ne wuute nga ak sama tëralin, dund beneen dund bu bokkut ak yoon wi ma tëral ni noonu la nit war a dunde ci kaw suuf, Yàlla nee na dana naxal sa dund. Wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka. Mu mel ni itam gannaaw ba nit xamee ne ci kaw suuf ni Yàlla tëralee rekk la war a dunde, dana laaj itam fan laa mujj, fan lay mujj, wa ila ayna al masir. Ñu ne ko nag ñaari kër la Yàlla tëral, mu di àjjana ak safara. Ñaari kër yooyu fokk nga am benn boo ci mujj, waaye bu ci ne nag am na cause buy tax nga dugg fa. Cause yooyu yépp Alquran leeral na ko. Moo tax benn bindkat jékki na jékki jaaxle ci ni àdduna bi di doxe. Mu ne moom daal gis na ni guddeeg bëccëg rekk ñoo koy awante, naqar ak tiis ak mbégte kontante ñoo koy awante. Nee na tey mu jooy, ëllëg mu ree. Nee na itam gisagul ci àdduna lu dul guddeeg bëccëg. Mu ne daal dundu àdduna jaaxal na ma. Mu way ko ne: ma hadihi dunya allati tantaabuha al ayaamu bayna dalaamiha wa nahaariha. Mu topp laaj bi ndax jaaxle gu mu am ci àdduna. Nee na ku ma dajal laaj ko ne ko lan moo di àdduna, nee na duma jox, nee na xalaat bu ma satisfaire, nee na duma jox itam xalaat bu doy sëkk samak mar, xanaa kay dama cay amee ak jaaxle. Nee na ma topp philosophie, téere bu ne liir naa ko, jàng naa ko pour xam lan moo di àdduna. Conférencier bu ne déglu naa la pour mën a xam lan moo di àdduna. Nee na gannaaw sigi leen ma wan jëmm ju nga xam ne ba ma ko dégloo ca laay soog a xam lan moo di àdduna, ca laa soog a xamee itam lan moo tax ñu bind nit, ca laa soog a xamee itam fan la nit jóge ak fan la jëm. Nee na jëmm jooju nag moo di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne: hada rasulullahi najlu mutallibin shamsun biha kushifa duja bi diyaiha. Mu mel ni yonent boobu, miracle bi gën a rëy ci miracle yi mu indi moo di Alquranul Karim. Alquran lépp a ngi ci, ndax Yàlla moo ne bàyyiwuma ci téere bi dara, lépp lu concerné dundu nit ki, man Yàlla ndëxëñ naa ko ci téere bi.
Soo demee ci Alquran, Yàlla ngi wax ne: yaa ayuha nnaasu inna wacda Allahi xaq, fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur, inna shaytaana lakum caduwun fattaxiduhu caduwa, innama yadcu xisbahu li yakunu min asxaabi sair. Borom bi nee na: yéen nit ñi, yéen nit ñi, na ngeen xam ne li leen Yàlla dig te moo di àjjana wala safara, dig boobu de dëgg la, da ngeen ko bàyyi xel. Fala taxurrannakum alxayaatu dunya. Ngalawaay bu leen dund àdduna wor, ndax alal ji bari na, xéewal gi bari na, wér gi am na, jot gi am na, jàmm ji am na, loolu bu mu leen wor, bu leen nangu mukk. Fala yaxurrannakum, bu mu leen trompe, billahi, ci Yàlla, al xaruuru, seytaane, bu leen seytaane trompe mukk ci Yàlla, di leen indil ay mébét ba tax ngeen waru ci àdduna. Ndax kat inna seytaana lakum aduwwun, seytaane seen noon la, kon fattaxiduhu aduwa, na ngeen ko jàppe noon, ndax xam na ni ëllëg safara lay dugg, mu bëgg leen nax ba bu ëllëgee mu xañ leen xéwalu àjjana, ànd ak yéen dugg safara. Innama yad'u, xamal ne moom seytaane nekkul lu dul kuy woo xisbahu, kuréelam, li yakunu, ngir nanu nekk ànd ak moom, min asxaabi sair, di bokk ci waa safara. Kon bu leen àdduna wor. Mu mel ni bu ñu dégloo yonent bi, déglu Alquran, danañu xam àdduna bu baax. Moo tax Borom bi subhaanallah subhanahu wa taala mu ngi wax ne: yaa ayuha alladina amanu ma lakum ida qiila lakum munfiru fi sabilillahi athaaqaltum ila al ardi araditum bilxayaati dunya min al axira fama mataacu alxayaati dunya fi al axirati illa qalil. Yàlla nee na: yéen way gëm ñi, lu tax buñ leen waxee daw leen jëm ci yoonu Yàlla, jëf lu baax, def ko, wax ko, yittewoo ko, nee na mu mel ni lu baax loolu dafa nekk lu difficile ci yéen, dafa nekk lu diis ci yéen, dafa nekk coono ci yéen ba dangeen cay tàyyal. Yàlla ne ndax dangeen di nangu préféré jël dund bu ñàkk solo bi te moo di dund àdduna, bàyyi dund àllaaxira bu am solo ba? Ndax Yàlla nee na: fama mataaul xayaati dunya fi l axira illa qalil. Nee na boo comparé dund àdduna ak dund àllaaxira, da nga gis ne dund àdduna dund bu néewi bànneex la. Waaw, dund bu néewi bànneex la, àggaguñu ca sax, àggaguñu àjjana ba xam xéewal ya fa Yàlla def ba mën ko comparer ak xéewali àdduna. Wante ci suñu dund, kenn ku ne boo nattee sa bopp da nga xam ne bànneexu àdduna yàggul. Lépp looy bànneexoo, diir bu ndaw nga cay bànneexu, du yàgg sax bànneex ba sof la. Gis nga tubaab yi dund nañu ci bànneex ak i taar ba da nga leen gis ñu dawe Europe ñëw Afrique pour gis yu ñaaw yu ñuy bànneexoo. Waaw, ñëw fii dem ci kaw gi, waaw, di dugg ci car rapide yi pour ndax lu ñaaw dafa raar ci ñoom, ndax ni ñu defaree seeni dëkk ba mu rafet ak itam ni ñu yàggee dund ci bànneex. Mu mel ni Kon àdduna daanaka bànneexam amul solo, ndax lépp looy bànneexoo du yàgg mu soof la. Waaw, da ngay gis nit ku nga xam ne da ngay gis nit ku
Waaw, boo demee ba am mbir ma rek, mbir ma soof ko. Da ngay gis sax kuy góorgóorlu lool ci jigéen ji mu bëgg, waaye bu ko takkee rek daal di ko fa ne ñukk wutiwaat keneen. Loolu moo lay wan ne dundu àdduna bànneex bi diirewul, yàggul. Bu dee bànneexu àllaxira nag mooy yàgg, bànneex boobu mooy bànneex. Yàlla nag nee na kon su ngeen ñëwoon ba àllaxira comparé bànneexu àllaxira bu àdduna, da ngeen xam ne bokkuñu, kenn du leen tëkkale sax. Subhanahu wa taala mu ngi wax ci Alquran di melal dund àdduna ne dund bu ñàkk solo la. Mu ne: wa farixu bil xayaati dunya wa mal xayaatu dunya fi l axira illa mataa. Yàlla nee na am na ñu nga xam ne bi ma leen defalee xéewal, nee na dañ koo tiitaroo, alal jama leen jox dañ koo tiitaroo, di ko puukarante ci xew yi. Su ngénte jotee ku ne wane na nga mel, su takk jotee ku ne wane na nga toll, dëj ji sax ku ne yaa ngi wane na nga toll. Yàlla nee na alal ji ma jox nit ñi pour ñu jaamu ma ko, wér gi ma leen jox, daraja yi ma leen jox, dañ koo tiitaroo. Nee na te tiitaru àdduna nag amul solo, tiitaru àllaxira am solo. Nee na ndax dundu àdduna, nee na boo ko comparé ak xéewal yi fi nekk ak bànneex yi, boo ko comparé ak xéewalu àllaxira, nee na lu néew a néew lay doon moom xéewalu àdduna. Mu mel ni kon nanu jàjjuwaat ñun doomu adama yi, xam ne amoon na ay xeet yu fi jiitu woon, nuuroon ci ay bànneex, nuuroon ci xéewal, tey anañu? Ñoo leen dàq dund foofu. Te kat foogoon nañu ne ñoom àgg nañu ci wàllu bànneex ca njobaxtal la, àggoon nañu itam ci wàllu xéewal ca njobaxtal la. Wante tey bu leen Yàlla dekkaloon ba ñu gis développement bi fi am, danañu xam ne sax dund léegi bi wuute nag dund yi njëkk ya. Te kat ñoom àdduna waroon na leen. Waaw, mu mel ni kon suñuy sëte ki sëtaat ñoo ñuy gën a neex dund, waaye àdduna moo ñu bëgg a tromper rek, dañu nax. Nanu lànk, dund àllaaxira moo ëpp mujj, dund àllaaxira moo ëpp solo. Moo tax Seydi Hadj Malick Sy moom bi ñu ko laajee ne ko lan moo di àdduna, dafa wax ne: fa in tasali dunya fa inna sururaha yacuudu cadaban yattaqihi adibu, fa in tasali dunya fa inna umuraha ka adgaafi axlaamin badat wa tagiibu, fa in tasali dunya fa inna xalaalaha xisaabun wa xabsun walxaraamu cuquubu, fa in tasali dunya fa inna wadanaha axafu janaaxan lilbacuudi xaluubu, fa in tasali dunya fa inna ladidaha bidurrin wa bu'sin walbalaa'i mashuubu. Mu ne fa in tasali dunya, bu fekkee dangay laaj àdduna, maa ngi lay yëgal ne fa inna sururaha, xamal ne mbégteem, yacuudu dafay dellu rek azaban di mbugal. Nee na kii tiitaroo àdduna, kii tiitaroo xéewal gi ko fi Yàlla defal te jaamowu ko Yàlla, lu mu def ko bége, nee na yàgg-yàgg xéewal googu dana soppaliku di mbugal ci moom. Moo tax mu ne kon yattaqihi, dana teet loolu, dana ko moytandiku, adibun, borom yar ak teggin, dana ko am yar ak teggin. Nee na xéewal yi la Yàlla defal ci àdduna danga ko koy jaamoo, wante doo ko tiitaroo mukk. Mu ne itam fa in tas.
Ali dunya, su fekkente ne da ngay laaj àdduna, nee na fa inna umuraha, maa ngi lay yëgal ne mbiri àdduna ka adgaafi axlaamin, dafa mel ni ay gént. Nee na badat, dafay feeñ, wa taxiibu, tey fàddu. Mu ne daal àdduna soo dee xool ay mbiram daal dafa mel ni ñun ñuy dund te deewaguñu ci gént la ñu nekk. Moo tax ñu ne kuy dund yaa ngi gént, ñi dee nag ñoo yeewu, ñoom ñoo nekk ci dëgg. Moo tax boo dee wax ci ku faatu danga naan maa ngi ci fen, moom mu nekk ci dëgg. Moo tax ñu ne dund bi ak lëndëm la, dund bi ay nelaw la, ñi faatu rekk a yeewu, ñoom ñoo xam dëgg-dëgg xaqiiqa ba, ñoo ko xam. Moo tax ñu ne xam-xam dëgg mu ngi ci kuusu bàmmeel. Ku dugg ci bàmmeel rek gindiku, waaye ñun ñu duggagul biir bàmmeel moom gindeekooguñu ndax xamaguñu li xew. Moo tax góor gi ne kon dund àdduna ay gént la. Waaw, gént nag dara wóoru ci. Mu ne fa in tasali dunya fa inna xalaalaha xisaabun wa xabsun wal xaraamu uqubu. Nee na soo dee laaj àdduna, nee na alal jën ci fàggu ba mu dagan la sax, nee na bu bari bu ëllëgee rek le ba, nee na dana yóbbu say waxtu yu bari. Maanaam millionnaire bi ñuy réglé ëllëg wala milliardaire bi ñuy réglé ëllëg, ndax alalam bari na, donte alal ji lépp a lew sax, téye bi la malaaka yi di téye di la réglé rek, coono ba ca nekk jar naa bañ a dajale alal fii ci àdduna. Coono yi réglé ba rek jar naa bañ a dajale alal fii ci àdduna, donte sax alal ju lew la. Nee na rawatina nag alal ju xaraam ja, ndax wal xaraamu la ca araam ca alal ja, nee na kooku uqubun, mbugalu kese la. Waaw, segam ña lewle te bari la ñooy sonn, rawatina nag ña bari le te xaraam le, ñooñu moom kenn waxatu leen. Mu ne itam fa in tasali dunya, su fekkente ne dangay laaj àdduna, maa ngi lay yëgal ne fa inna wadanaha axafu janaaxan lil baudi xalu. Fa inna wadanaha, maa ngi lay yëgal ne man ndaxem àdduna daal su fekkonte ne danga koy peser, teg ko ci balance di ko peser, maa ngi lay yëgal ne laafu yoo sax moo ko gën a diis, moo ko ëpp poids. Fa inna wadanaha, na nga xam ne man ndaxem àdduna, axafu moo gën a woyof janaaxan lil baudi, axafu moo gën a woyof janaaxan ci laaf lil baudi di ñeel yoo. Te kat àdduna maa ngi lay yëgal ne xaluubu woraakon la, àdduna dafay wor, ñi ko jàppoon ñëpp war na leen. Mu ne fa in tasali dunya fa inna alladidaha bi durrin wa bu'sin wal bala mashubu. Nee na fa in tasali dunya, bu fekkee ne dangay laaj àdduna, danaa la wax ne fa inna alladidaha, na nga xam ne ay bànneexam mashubun lu ñu jaxase la bi durrin ak lor, wa bu'sin ak wancu, wal balaa ak musiba. Nee na àdduna ay bànneexam, nee na dafa ànd ak lor, dafa ànd ak wancu, dafa ànd ak musiba. Àdduna du bànneexi kese. Jamono bi ngay toogee dégg lool, ci la Yàlla jékki-jékki rek roof la metit, wala mu jékki-jékki rek wàccee musiba ci kër gi, wala mu jékki-jékki rek indi lor ci yow. Nga xam ne kon bànneex bi daanaka du yàgg. Soo bànneexoo lu néew rek, boo génnee ko am xalaat médité tuuti, da nga gis ne léeg-léeg Yàlla indil la musiba buy tax nga fàtte sa bànneex boobu. Loolu lépp nag pour yee nit ki ci ne am na beneen dund bu bokkut ak dund àdduna, te dund boobu moo gën, mu di dund alaxira. Su ko defee lor yooyu ak wanc yooyu ak balaa yooyu Yàlla di wàccee léeg-léeg pour jàjj nit ki la, pour nit ki bàyyi xel Ci ne àdduna daf koy war, dund àllaxira rek am solo, ndax dañu wax ne baatu gaynde ci àll, bu ko kéwél déggee dana tax mu fagaru, donte sax dana ci tiite. Waaw, kéwél gi sëgg ci dex bi di naan, tourné ci gàncax gi di lekk, foofu mu sëggee di lekk, su déggee baatu gaynde bu foor dana ci tiite, wante itam xéewal la ci moom, ndax dana tax mu fagaru. Noonu la Yàlla di wàccee itam musiba yi pour wan leen ne gaynde gu rëy ngi ci seen kanam, mu di safara. Gaynde googu nag, su ngeen fagaruwul, bàyyi seen bopp xel, dana leen lekk yéen ñëpp. Te kat am na fi ay fiiram, mu di àdduna ak bakkan ak seytaane. Kon musiba yi Yàlla di wàccee ci kaw suuf pour jàjji nit ñi la, mais du pour soxore leen wala pour bañ leen. Yàlla nit rek la bëgg. Yàlla bu doon am nattu ci kum bëgg, ñu ne doomu aadama la. Mu mel ni kon Yàlla dañul di wax ak nit waxin wu nga xam ne cofeel daf cay feeñ, ñeewante daf cay feeñ, yërmande daf cay feeñ. Wante doomu aadama nag ak réeram ak càgganteem, foog na ne seytaane ko bëgg, ndax kat seytaane dafa am lu teew lu muy joxe. Yàlla nag la muy joxe muraake la bu mu denc ci néegam, ku ko fekk si te dëppoo nag moom ci àdduna, mu mosal la ci, te moo di àjjana. Yàlla nañ ci Yàlla mosal. Góor gi ba tey mu ngi continuer di wax lan moo di àdduna ak nuñ fi war a dunde ak nu ñu ko mën a nu ñu ko war a moytoo. Mu ne: fa kayfa yakunu alfarxu walmawtu mandarun wa min bacdu ahwaalu rada wa kurubu. Nee na fa kayfa yakunu alfarxu, mu ne ak mbégte naka lay mën a amee ci àdduna? Nee na wal mawtu mandarun, te dee di ñu nekk. Nee na bu fekkee dee mu ngi ñuy nekk, nee na di ñu fuglu te xamaguñu kan lay ñëw. Nee na naka yéemu naa, yéemu naa naka la nit di bége bay organiser xew wu muy puukarewu. Fa kayfa yakunu alfarxu wal mawtu mandaru. Nee na wa min baadu, te nekk na ci ginnaaw dee, ahwalu rada, nee na tiiti alkande, wa kurubun ak njaqare. Nee na deegoo xam ne gannaaw deega ay tiis ak njaqare rek la, njaqare rek la. Mu ne yéemu naa kon dee bu fekkee mu ngi ñuy nekk te xamul ku ñu kan lay ñëw, naka la ñuy tiitaroo ci àdduna, naka la ñuy mën a bége ci àdduna bu fekkee ànd na noog suñu xel? Mu ne kon ala fattaxidha maabaran aabiran biha wala aamiran waalam bi annaka garibu. Mu ne kon ala boo yëgul ma yëgal la ne fattaxidha, jàppel àdduna, maabaran mu di pont, aabiran biha ngay nekk aji nam ma jéggi pont boobu, wala amiran, waxuñu kay nga doo toog pour dunde àdduna, jàppee ko pont rek pour jàll dem. Waalam, na nga xam ne bi annaka ni ki yow kat garibun ku tumranke nga fii ci àdduna. Àllaxira ngay wetili ko, ndax foofu mooy sa këru cosaan. Àdduna bii nag ku fi tumranke nga, liggéey moo la fi indi. Ban liggéey? Liggéeyal Yàlla. Kon nag bul ñëw nag foog ne àdduna kër la, danga fi fas yéene dëkk, ci tukki nga nekk, pont la rek booy jéggi dem. Mu ne kay wax la sax, àdduna ka fajiratin, dafa mel ni jigéen ju kàccoor te bon, tasaa rijalan daathumu ila baytiha, te kat wa hiya riqaaba xaluubu. Nee na àdduna dafa mel ni jigéen joo xam ne nee na tasaa mu ngay Dox di woo rijaalan ay góor ñu nga xam ne daatuhum moom moo leen woo ila baytiha jëmee ci këram. Lan la namm ci moom, ci ñoom? Waxiya moom ndaw si kat xalubun aji namm dog la, wala xalubun dogaa kon la arriqaaba seeni baat. Maanaam jigéen ju kàccoor la joo xam ne dafay nax góor ñi ndax rafet na, am na taar. Waaw, maanaam dafay misaal àdduna ci jigéen ju nga xam ne jongama la, rafet na, taaru na. Góor gu mu dajeel nag, la muy namm ci yow mooy nax la. Bu la naxee ba indi la néegam, boo jotee moom ba noppi, dana la nax ba nga tëdd di nelaw, mu jël paaka dagg sa baat. Nee na àdduna nee na misaalam jigéen jooju la, jigéen joo xam ne dafay nax góor ñi pour dagg seeni baat. Mu ne kon nag bul bokk ci ñi àdduna di nax. Nee na te maa ngi lay yëgal ne bànneexu àdduna kenn du ci suur, kenn du ci doyal. Nee na mu ngi mel ni koy naan ndoxum géej. Nee na loo mar mar mar, nee na soo dee naan ndoxum géej.